Am na benn coach am, suñ papa ju baax jooju noonu, des fois day wax ndeysaan bay jooy. Kooku bu soppuloon Ada Fass kon du ko toog du ko conseil yenn conseil, parce que bëggal ko dara moo tax muy wax loolu.
Comportement bi mu yore tànk mi ngi moom mëntul du nekk roi des arènes.
Non, comportement bii nii du ku bëgg a nekk roi des arènes du comportement bi ngay yor.
Mais ci nii mu nekkee moom.
Eumeu Sène ba mu ko bëggee doon nii la doon def.
Mais nag Ada Fass mais
Balla Gaye ba mu bëggoon ah.
Ku comporte mbër mu comporté woon ni mën na daan Lac de Guiers.
yaa ngi sonal Ada Fass, ah, li nga ko wax nii dafa diis de.
Ah mais bien sûr loolu am.
Mi ngi koy tooñaa.
Ndax nekkul du gën a métti combat bi ci yow?
Non, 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 loolu laa bëgg sama gën a métti.
Ndax
Mbër mu yor
Moo ko gën a
Lac de Guiers
comportement,
métti.
ni ma gisee mooy dafa bëgg Ada Fass bu taxaw quoi.
En tout cas
mbër mu yor comportement.
Lac de Guiers li muy kii mënul, bëggul Ada Fass bu arrière, bëggul Ada Fass bu suul ay tànkam jëflante ak moom la bëgg.
Non, Ada du suul.
Du.
Ada du suul tànkam.
Déedéet, du suul.
Ada du suul ay tànkam xeex ak yow.
Ada du suul. Li ngeen di wax nii yëpp fii laa la ko waxee, du suul.
Ada du ko def.
Ada du suul ay tànkam xeex ak yow.
Du suul tànk xeex ak man. Bu ko defee ma gaañ ko.
Mais comportement yi
Ah.
Ada Fass wooteel, Ada Fass mën nga maa woo.
Barki sëñ Babacar Sy, bu ko defee ma gaañ ko.
Non, non, bu fi woote.
Non, na woote Ada Fass woo ma.
comportement
Bu ko defee ma gaañ ko.
Ada Fass ñi mu suul ay tànkam xeex ak Lac de Guiers 2.
Bu xeex ak man ma gaañ ko.
Lat comportement bi nga wax.
Te li ma lay wax yow xam nga ko baax yow.
Lat comportement bi nga wax ci Ada Fass, nga ne bu ko yoree, est-ce que comportement bi mu yor noonu mën na daan Lac de Guiers numéro 2?
Non, du comportement bi.
Lan la? Lan la?
Lac de Guiers 2, maanaam bëgguma sax wax secret bi nga xamante moom mooy tax Lac de Guiers 2 nga am dara ci Lac de Guiers 2. Mais dama ne la mbër bu la wóoree da ngay daje ki nga xamante ne tey daf lay wóoree ne kii lamb da koy jaral lu nekk. Lamb daf la war a jaral lu nekk.
Mais yow da nga gis ni sa adversaire caaxaankat la, loolu nga wax.
Xaaral ma ñëw rek.
Ma lay laaj ndax caaxaankat bi mën na daan Lac de Guiers numéro 2 wala mënu ko daan?
Non, moom laa lay wax ni man du mel ni moomay daan.
Waaw. Du moo lay.
Du mooy daan ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Mu mel ni.
Déedéet. Maanaam na lu bëri yoo xam da nga koy jaayante ak sa bakkan.
Ah.
Mais sax da nga wax ak Fadam ci ban façon bu xaw a kii, da nga ne bu xeexeek man ma gaañ ko, gaañ bi. Da nga cee insister.
Fadam mii xam na li may wax. Li may wax ni Fadam xam na ko. Te li may wax ni yéen xam ngeen bu baax ne man bu xeexee ak man ma gaañ ko.
Gaañ.
Lu leer laa, du xeex ak man. Du xeex. Wallaay du xeex.
Mais laaj bu la aada féet jëkkee féete suuf.
Waaw, nañ bàyyi ba yegg ci.
Bëri laa lay wax de.
Nañ bàyyi ba yegg ci.
Aïcha, am naa question.
Songo.
Claude
Waaw.
Songo mu féeti suuf.
Mu féete suuf.
Mais la gën a baax moo dugal question.
Mañ bàyyi ba yegg ci.
Kene baaba.
Claude dafa posé question, nee na pour revenir un peu en arrière, nee na dafa dégg Lac de Guiers ne léegi comprendre na nu mu mën a bëriwee ak Modou Lo. Nee na ndax tu comptes copier la stratégie de Siteu wala lan nga comprendre ci mën nga bëri léegi ak moom? Nee na ñoom dañ bëgg a comprendre, ñoom internet, ñoom ñu seetaan.
Loolu lañ bëgg a xam.
Waaw.
Ñi dem bëgg nañ may wax sama secret bi fii de. Nañ ñaan Yàlla ba combat boobu taxaw, bu combat boobu taxawee naa leen lan la ñu war a bëre ak Modou Lo.
Ba pare nee nañ ndax après Ada Fass pare nga pour bëri ak Tapha Tine?
Tapha Tine ba léegi mu ngi ci course bi de, maa ngi moom am benn problème. Bu taxawee rek pare naa pour bëre ak moom waaw.
D'accord.
Tafa Lak
Mais ay jamono da nga ko ba da nga ko doon jéem a kii.
Non, amul problème léegi grave.
Allo, kaay jël kaas yi, ñëwal ñëwal.
Ah.
Lak Lak daal Ama Baldé, Modou Lo,
Li gars yi di wax en matière de business y a pas de centimètre.
Waaw, ñaar ñooñu la fi tuddagul.
ñaar ñooñu moo gën a fii, moo gën a feeñ.
Waaw, waaw.
Waaw, te man li ma ci intéressé mooy Ama Baldé bi ak Modou, Ama Baldé bi ak Modou Lo bi sax, ñaar yëpp ma intéressé parce que ñaar yëpp war naa mën a am, ndaxte roi des arènes gëj na Géejawaay.
Ama Baldé bi.
Mais as
Roi des arènes baa ngi dem na Pikine, jóge fa dem Parcelles, te Géejawaay fi ñu toll, est-ce que am na no poids wu amaat roi des arènes?
Parcelle yor ko ba pare.
Mën ngaa tontu ci loolu.
Incha Allah bu neexee Yàlla. Man loolu mooy sama objectif fu mu ne nii. Guddi ñu toll liggéey yi may liggéey yëpp, liggéey ñaan Yàlla war a dajante roi des arènes indiwaat ko géejawaay.
Xanaa da ngay changer stratégie pour mën fa yegg.
Yaa ngi dégg?
Voilà.
Aïcha, Mansour Kane moo ne ma laajal ko
Waaw.
Mais pourquoi man sama question di ngeen ko bàyyi?
Fadam pour.
Day changer stratégie pour mën a yegg foofu, parce que ñi ko bëgg ñëpp dañu changer stratégie, ñëw di dëggal seen bopp runkum
Moo tax kii
Mais est-ce que
wëlbit gang, wëlbit gang.
sànq ba léegi waxtaan du ko déglu. Lan laa leen fi wax léegi léegi nii?
Waaw.
Ma ne li ma war a bëre moom xam naa ko léegi. Di loolu la leen wax.
Kon changé nga, da nga changé léegi.
Ah non, du ma la wax ndax changé na wala changé yow.
Lac de Guiers néew bu bees.
mais buur, Modou Lo changé wul stratégie. Modou Lo ni mu doon bëree ba bu commencé ba léegi noonu lay bëree.
Non, mais série bi ci Modou Lo nekkul ci benn mbër. Âge, tu parles de Modou Lo.
Balla Gaye depuis bi mu ko xamee ba
Modou Lo du kenn, âge.
Moo gën a sérieux Lac de Guiers.
léegi noonu lay bëree.
Non, waxuma moo gën a sérieux.
Lac de Guiers moo doon bëree nenn ni ba ci yàgg mu bàyyi ko,
Modou Lo du kenn.
Modou Lo gën a sérieux Lac de Guiers.
ñëw taxaw samp.
Modou Lo du kenn. Modou Lo, il est
Waaw.
Et déglu ma, déglu ma ba buur.
unique dans son genre.
Modou Lo changé wul. Modou Lo ni mu doon bëree commencement ba léegi attaqué li waa ji naan attaqué koñe gagné la Modou Lo doon bëree.
Mais ay combat am dina am résultat. Ay combat am jël la, da nga koy daan mbaa mu daan la.
Maanaam
Balla Gaye noonu la doon bëree. Lac de Guiers mii, waaye déglu ma, Lac de Guiers mii moo doon bëree nenn ni ba pare mu changé ko.
Modou Lo combat am da nga koy daan mbaa mu daan la, âge. Dem changer ko.
Waa kay, léegi loolu lañ koy laaj, loolu ngeen ko war a laaj pour ndax
Ah voilà.
Père, lamb boo ci nekkee da ngay xalaat.
day ñëwaat wala du ñëwaat.
Looy xalaat?
Waaw.
Lamb boo ci nekkee pour nga am ndam da nga yor mental bu baax di xalaat nan nga war a mën a naxee sa adversaire pour daan ko.
Waaw.
Pour daan ko.
Xam nga.
Doo ñëw rek na.
Mais nag yow gëj nga daan, da ngay lijjanti combat.
Yaa ngi dégg père?
Yow victoire yi nga am yëpp par décision arbitraire la.
Léegi moom lu tax daanu kaay.
Boy Niang, Siteu.
Waa léegi yow Pourquoi léegi, pourquoi yéen? Yow sax lay yow dafa laaj.
Wëlbit gang la def, wëlbit gang.
Ak Eumeu Sène.
Léegi ñoom la moo tax defuñu ma wëlbati gang?
Ak Eumeu Sène, wëlbit gang laa wax, gang.
Mais nag
Léegi Eumeu Sène la moo tax defu ma wëlbati gang?
La kañ a gëj a daan wëlbit gang?
buur kon Sénégal amul champion.
Ñoom la moo tax defuñu ma wëlbati gang?
Sénégal kon amul champion.
Non, Lac de Guiers, non, Lac de
Waaw,
Amul
Guiers de kañ?
vraiment.
benn champion bu mës a daan Lac de Guiers numéro 2 avec manière.
Mais dama ne Lac de Guiers de kañ la gëj a daan wëlbit gang?
Non, comme tey jii nit nag buur ban
Wuyu la moom.
Mais
champion moo mës a daan la? Alaaji Papa Dieng daa
Waaw.
pour victoire la de.
mës a wax ni As Bécaye benn baat.
Mais ni muy
Maa la bëgg waaye.
Alaaji Papa Dieng daa wax As Bécaye benn baat ne mooy na champion
bëree, fekk mu ngi koy bëree, kenn du ko daan. Ni muy bëree,
Maa la bëgg waaye.
yi daan Lac de Guiers 2.
fekk mu ngi koy bëree, kenn du ko daan wëlbit gang.
Non, non,
Non,
Boo ñëwee réserver
non, contre Eumeu Sène,
Mais xanaa ñooñu
sa bopp,
buur moom
mënuñu bëre.
Lac de Guiers Eumeu Sène bu VAR amoon.
bu coolee nga xaar,
Mais xanaa
man d'accord ma,
défendre, arrière, génn,
ñooñu mënuñu bëre.
Lamb la ñuy wax
buur, man d'accord
ñëwaat, ñu
Babacar.
ma ak yow foofu de.
avertir
Mais attends,
Gars yi non, dañuy
D'accord ma ak yow foofu de.
mais doom de,
dellu ci démb de.
quand même.
D'accord ma ak yow foofu de.
attends, kaay ma expliqué.
Lac de Guiers numéro 2 Eumeu Sène jël boobu na mu demee.
Waaw. Waaw.
Bu VAR amoon dañuy ñëwaat ci géew ba, dañ leen di wooyuwaat.
Wax dëgg Yàlla, ah kay, ndax Yàlla.
Ban la bu bi ko may daan
Mooy bi ko
Mais xaw
bi muy tib tànk est-ce que de?
bopp aas, bopp aas, bopp aas.
na doon combat bu mën a dem VAR.
D'accord ma de.
Ah,
Waaw, man moom jël laa gis man.
Non, doon na combat bu mën a dem VAR quand même.
Man
Jël
Non, jël la, d'accord naa.
Eumeu Sène moo daan foofu.
Dama ne Lac de Guiers numéro 2 damaa bëgg champion yu mag yi ñuy
Da Eumeu Sène moo daan.
waaw, moo daan de.
Non, jël bu leer de.
coow ci làmb nañ ko duma daan ko toog ci kawam.
Eumeu daan. Waaw, d'accord naa.
Kan? Mais moom tamit na duma daan. Moom ca kalaaf ba la gëj duma daan.
Mais buur
Non, yow ba
Waaw, ñoom
benn mbër bu am benn défaite.
tey waxoo fi dañ koo daan.
Kalaaf ba 2005.
Waaw, problème bi, waaw, buur waxul dañ koo daan de.
Victoire pour
Waxuma loolu de.
Daanu nu ko de.
victoire la, ba léegi waxoo fi dañ koo
Âge
De.
daan.
wax, âge wax bi ma wax, wax bu leer la.
te victoire yi ma am na ñu ko fi am jëloon ci làmb.
Victoire lu ko mbër amee baax na victoire.
Âge, dama ne bu bëggee rester sur la même position et la même longueur d'onde que de Balla Gaye 2 de Modou Lo, mooy na changer stratégie, ñëw jëflante, bëre daan ko.
Mais Balla Gaye 2.
Waa léegi père, bàyyi ma tontu ko fa.
Lac day
Waaw, ay ca vas-y.
Mais yow
discours yi yëpp ak lay xew la kat du doon benn.
wuyu ma, wuyu ma.
Waaw, ay ca vas-y, Lac, vas-y.
Mais dëgg la, du doon benn.
Mais écoutez, hein, Balla Gaye, Balla Gaye aussi, Balla Gaye
Rajim ñëw na yeggale
Te la kat dañ ñoo invité maag buur Mbuur.
aussi, il s'est diminué, hein. Balla Gaye mënu.
ka. Mais jom moo ko yóbbee jom, ñëw samp bëre, lu mu am jël kooku, c'est le lion, c'est le lion de
Non, mais non, il s'est diminué quand même. Qu'on se dise la vérité, boo xoolee
Non, kooku moom.
Guédiawaye.
Balla Gaye moom ñi mu daan daanaka mooy génération sos 2004 bi, Gris Bordeaux ak Tapha Tine, mais daan ci xale yi comme a fait Eumeu Sène,
Mais ba tey Balla Gaye musul lijjanti bés. Waaw,
Modou Lo,
daan ci xale yi
Mais nag man
Eumeu Sène.
résister. Ah, Modou Lo comme a fait Modou Lo, déglu leen rek, comme a fait Modou Lo,
as Lac de Guiers daal bëgg naa gis xale bu ko daan man.
waaw, aha, âge.
comme a fait Eumeu Sène, Balla Gaye 2 am na fa difficulté parce que bi mu dajeeg Boy Niang, Boy Niang daf koo daan.
Waaw, waaw, mais d'accord, jom la, loolu jom la.
Kaay la ñu waxtaan bi mu kan la daan? Tapha Tine la daanaat, daanaat Gris Bordeaux.
Mën nga ñëw daan wala ñu daan la. D'accord naa.
Ñoom ñaar ñëpp daanoon na leen, ñoom la ñëw daanaat.
Waaw,
Mais bu dee ci boy yi léegi, Balla Gaye fi ñu ko mën a xool nataate mooy ci combat bi ak Siteu.
ba tey Balla Gaye moom combat am day am jël moom.
Te kii bu dee da ngay xool rek ci làmb bëri 2004 ak tey jii te mënoo am benn jël bu à part Tapha Tine, ça veut dire que quand même il est brave, un brave lutteur mooy dem le 4 avril arène nationale war a daje xale boo xamante ni bëgg na
Xale bu saf-saf.
C'est ça.
bëgg na dem.
Voilà.
Combat bi foofu la nekk. Est-ce que Ada Fass aussi, est-ce que li kii waxtu dëgg ci moom? Parce que boo bëggee egg fenn fi dafa am noo war a mel.
Non mais mani gis nga âge.
Âge, âge, Lac de Guiers su bëggee
Gis nga Lac de Guiers mii lu muy wax nii.
Eh waa, mayel kii mu wax
récupérer
Oui ma
waay.
waat royaume am, foog Lac de Guiers ñëw indi image ba mu daan indi.
buur dimbali ma rek. Buur may ma tuuti rek. Buur may ma tuuti.
Loolu mooy dëgg, wax leen ko dëgg.
Buur.
Eh non, yow it waxoo ko dëgg, ah, parce que yaa ngi jay ñeneen ñi quoi.
Su bëggee mel ni mu, su bëggee am li mu amoon ci làmb, day ñëw mel ni mu
Ay waay Ada Fass, ay
Eh
meloon ci làmb.
waay Ada Dakar a ngi noonu.
non, ayca
Loolu mooy dëgg, xale baa ngi.
Bilaay
Waa xaaral.
ayca, vas-y.
Ada Dakar.
Buur dimbali ma gis nga
Waaw, vas-y.
Ay doomu Dakar ji, xale doomu tur jaa ngi noonu.
le discours
De Tapha Tine, de
de Lac de Guiers,
Ci Ada Fass.
Lac de Guiers.
c'est un discours bu nga xam ni ba léegi il est dans le combat mental. Mais moom xam na ni mbër lay fekk ci arène ba.
Man loolu laa bëgg.
C'est ça, parce que Ada Fass a été très clair ba mu ñëwee fii, dafa ni moom c'est un jeune, il est conscient qu'il est un lutteur.
Man loolu laa bëgg.
Oui.
Su paree compétition day dem béggalu xolam.
Après la pluie, le beau temps.
Waaw, buñ ko jugé ci loolu. Mais su ñëwee ci enceinte ba, mbër kaamil lay doon.
Mbër la de, daa mën a bëre de.
Donc man dama gëm ni à une semaine du combat, la bataille morale, mentale, yooyu yëpp jeex na.
Père, père,
Ah non, jeexagul ah.
Si
père, père,
Ah déedéet.
jeex na de.
Ba fii ñu toll ni combat bi des na 2 semaines, bataille mentale daf ciy am.
Ada Fass kenn du ko Ada Fass kenn du ko juger sur ses comportements externes.
Xale boobu ambition la.
Waaw, loolu moom bokk la li muy indi stade.
Bokkul nag lu muy indi stade.
Loolu moom dëgg la.
Ndakaaru ngay bëre, Ndakaaru ngay.
Mais et puis beneen affaire bi, qualité kii Lac ñi Lac de Guiers daan ak qualité ñi Ada Fass daan, bu ngeen ko dee xool
père, père.
Du benn, du benn.
qualité ñi Lac de Guiers daan, Lac de Guiers c'est le favori
Voilà.
Mais effectivement,
Bien sûr.
du combat.
Aso mën naa ma tontu benn point rek.
effectivement,
Favori kay du tàng sax.
Non, balaa nga cey wax damay yeggale, xaaral tuuti.
oui, effectivement as.
Ah, Lac de Guiers c'est le favori.
Favori bi kay du tàng. Bien sûr.
Lac de Ada Fass ñi mu daan ba yegg si fii.
Soo yemee ci palmarès.
Mais boo yemee ci palmarès du moroomu.
Waaw.
Dëgg la lool.
Kii du moroomam.
Waaw.
D'accord naa.
Comprendre nga?
Waaw.
Mais lamb moo doon loo xamante ni garab la ci kaw lay fekkante.
Mais soo jëlee les trois derniers combats.
Ada Fass pour mu am loolu, attends, attends, Ada Fass pour mu mën a am li Lac am, mais day daan moroomi Lac ak ñëpp, ñoom ñëpp lay daan pour egg fenn fi. Mais te loolu it li koy maye, li Lac de Guiers mi wax wax na dëgg ah.
Combat bi daal.
Ah non, d'accord nañu, mais dama ni dafa am benn affaire.
Comportement ci la de. État d'esprit bu baax ci la bokk.
Bu baax.
Voilà.
Moral bu baax doon réglé.
Mais père,
Balla Gaye 2 bi muy daan ñoom Yékini, Tyson, Balla Gaye 2, ñooñu rangale ñooñu.
Mais Ada Fass bu nga recevoir, mais Ada
lu mu def?
Ah, moral
Fass bu nga recevoir barki démb fii As
Est-ce que da nga ko doon dégg ci yenn détails yi?
Non mais
daab
Non,
Babacar nangul loolu,
yooyu.
attends, dafa ndànk kaa tey man
nangul loolu
Arrêté ah.
Ada Fass bu nga
champion
lii may dund nii.
recevoir l'autre jour fii,
Waaw.
Babacar.
2 semaines du combat wala 3 semaines du combat, man bu doon man maa génn dem ci ay boîte ak
est-ce que il n'est pas conscient que ni moom am na combat?
Waaw, wax na ko.
yooyu noonu.
Wax na ko
Kon gars yi
Wax na ko.
te mu ngi ci, te mu ngi
dal sama kaw baax a baax.
Mais est-ce que yéexul?
ci.
Est-ce que yéexul a comprendre?
Non, c'est-à-dire gis nga man dama bëgg qu'on reste.
Parce que la li mu wax am na solo de.
Non, man dama bëgg Baye Balla, Baye Balla, Baye Balla, man dama bëgg qu'on reste dans le combat.
Parce que mënoo préparer, wax naa ko fii, mënoo préparer champion bu toll nii Lac de Guiers. Ok.
Waaw, combat bi, combat
Ah si ci
Te ñu xam ni c'est deux champions qui se rencontrent.
bay wax ci.
Malgré avantage u palmarès u kii. Mais soo jëlee maanaam les derniers combats, la présence d'enceinte de Ada Fass sur les trois derniers combats, da ngay gis ni il a une très bonne régularité. Donc il ne perdra pas de repère. Et foofu dafay am un léger avantage ak le général. Maintenant, sur la question stratégique, je reviens. Sur la question stratégique, Ada Fass n'a rien à perdre. Parce que ñëpp, le monde de la lutte, ñoom ñëpp, ils attendent tey un Lac de Guiers beaucoup plus offensif.
Bon, le rôle de Ada Fass, c'est quoi donc?
Voilà. Ada Fass, son rôle mooy su ñëwee xaar la nga ñëw mu waaw.
Son rôle, c'est quoi? Xaar la nga ñëw. Moom loolu mooy rôle am.
Loolu
Mu taxaw xaar ma.
Yaakaar nga ne Ada Fass dina xaar kii?
Oui, Ada Fass da koy xaar.
Gaw ma ko de.
Léegi
Ada Fass dina dóor de.
Ada Fass da koy xaar.
moom rôle am moom mooy, non, attends, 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 moom
Ada Fass day dóor.
Baax na,
Non, Babacar,
rôle am moom mooy mu xaar ma.
baax na.
ak poids bi.
Man sama rôle moom mooy ma attaqué ko.
Non, Ada Fass da koy xaar
Non, ak
Non, non,
parce que
poids bi man ni ma gisee Ada
non, attends, dafa ndànk. Kon père, tontu ma.
waaw.
Fass mu wàññi poids.
Père, tontu ma.
Waaw.
Ada Fass kon rôle am moom mooy mu xaar ma man.
Waaw.
Man sama rôle moom mooy ma attaqué ko.
Waaw, non, xam nga.
Ñun bañ ci tollee, ñun
Waaw.
Parce que moo tax
dañ doon attaqué.
Waaw, moo yoon.
Voilà.
Léegi moom rôle am lan moo tax ñoom seen rôle waruñoo attaqué Lac de Guiers 2?
Donc man il revient sûrement kii man gëmoon naa ni
Ada
Lan mooy seen problème ñoom?
kii du attaquer.
Buur waxal.
Il va procéder à la même stratégie.
Babacar, Ada ni ma ko gisee mu wàññi poids.
E bul bàyyi, mais bul bàyyi.
Man loolu gëm naa ko. Léegi nag su
Babacar.
E bàyyi Balla, xaaral, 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 xaaral.
boobaa, xaaral ma wax la, gis nga su boobaa ci ñu discuter nii.
Defal nànk, defal nànk. Ah non, defal, yaa ngi wax, ñëpp a ngi poser question, mais defal nànk.
Pourtant
Non, d'accord.
Et Babacar, boo paree ki ne Baba, mais day
dañuy waxtaan ah.
Léegi lu ñuy discuter nii, lu ñuy discuter nii, il faut attendre à un combat qui va durer.
poser question, defal nànk, xaaral tuuti, xaaral. Je ne pense pas.
Waaw, si su fekkee ni Lac de Guiers mii day xaar Ada Fass attaqué ko pour mu soog a bëre, il faut s'attendre à un combat qui va durer.
Waaw. Waaw. Ki ne Baba, la question c'est quoi?
Am naa question. Nee nañ ma laaj Lac de Guiers la moo tax ñëpp di naan dafa blessé.
Waaw.
Dafa blessé.
Dafa blessé.
Ah, Pape Modou mu ne ma laaj ko la moo tax ñëpp naan dafa blessé.
Dafa
Dafa blessé.
Dafa blessé.
Blessé fan?
Toog nañ fii wax ko, Ada Fass toog na fii wax ko, genre da nga blessé ci genou xaw ma, am na benn rumeur bu doon daw, nee na dañ bëgg nga leeral leen ci dara.
Blessé wu ma de, père.
amoo benn blessure.
Déedéet.
Tu es bien.
Non, blessé wu ma de.
Deuxième question bi mooy
Dara dalu la.
Déedéet.
nee nañ est-ce
Waaw.
Xoolal, xoolal, xam nga ñoom ci lan lañ basé wu, père?
que on peut s'attendre à un 100 pour cent?
Xam nga fiñ mi fi may entraîné dafa bëri ay xeer. Yaa ngi dégg? Te foofu mooy de am na yenn action boo ko defee sa genou bu tëgg sa bu léegi ma jël.
Mais looy dem di looy wuti ci fu amee xeer?
Non, parce que xam nga la moo tax école bi ñuy entraîné nii boobu joxaguñ ñu ko woon.
Waaw.
Te boobu waroon naa teel a commencé contact yi. Léegi ma obligé dem écrit dem fële fiñ mi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu moom ba ma taqee sama genou yi nag, gars yi ne ci loolu la yaakaar na man dama gaañu.
Waaw. Ah d'accord, pour protéger wu ci woon.
Comprends? Voilà, ci yenn xoos-xoos yeeg yooyu.
Am na benn waalo waalo bu bëgg a wax tu, mais grand, may naa la tuuti, ah, du bari de yow.